Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, ndeke yoo nit a ngi dem ci sëriñ, ñu naan la sa yaram dafa diis, loo yaakaar mu tas, sa naqar dëdd na laak li nga xamante ni mooy sa bopp bi day metti, ñu koy jiiñ cat. Sëñ Moustapha Dramé nee na ma loolee ndekete du cat. Kon dinaa ko laaj loolee lan moo koy waral, ay loxo bu bënn. Li nga xamante ni moom mooy mbirum Bercy tamit, sëñ Moustapha nee na ma Bercy béya ay jullit ñoo ko jënd te Bercy fees na daanaka. Loolu lépp dana ci dugg andi ci ay leeral ci cadre musique. Consultation gratuite lay def li nga xamante ni moom mooy mercredi, maanaam day seetal nit ñi, may leen ko te duñ fay dara te Yàlla tax. Mercredi à partir de 15h ba 17h la koy def. Mbirum Kouthia dinaa ko ci laaj mu dugg ci andi ci ay leeral ci démission ba ca TFM. Sungufu jabet bi, sëñ Moustapha Dramé nee na ma ñëw na, muy sungufu nebedaay bi. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Yàlla kese ñoo ngi lay siyaar.
Asalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Alhamdulillahi lazi arsala rasulu bil huda wa dinil haqq li yushiru ala dini kulli fa ja'alahu sahidan wa mubashiran wa ila bil masajid muniran. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Jaa ngeen jëf. Dégg ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Di wax incha Allahu taala ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, képp ku ñu seetaan foo mën a yéen, Yàlla defal la jàmm, defal la mucc ak mucc la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen jëf.
Waaw, tey sëñ bi dama laa fekk nga toog ci suuf di julli. Man la nañ yëg ci kaw def émission, nga ne ma li may wax ci suuf laa koy waxee, du ma ko waxee ci kaw. Nga ne ma seetkat yi ak ñenn ci sëriñ si da cee am ñoo xamante ni dañuy lor ñenn ñi ngir cat. Ñu bëree bëree bëri xamuñ lan mooy définition cat. Tey définition cat laa bëgg nga toj ko, waaye andi lan leeral ak yan nit ki lan moo koy dal mu mën a xam ne lii mooy màndargay cat ak li ñu tuddee cat te du cat.
Dégg wax waxaat du bëri wax, waaye leeral la. Dama bëgg yéen nit ñi ci seen conscience ci wàllu cat. Comme ni ma yee nit ñi ci yeneen mbir, laa leen bëgg yee ci wàllu cat. Dégg.
Waaw.
Bu ma ko sañoon dama naan la cat moo bi ñun ñoo ko utiliser. Olof mooy wax cat, waaye li ñuy wax dëgg du cat. Par exemple tey su ma la waxoon ne la cat amut, effectivement boo wax na dëgg. Waaye nag ñu bëri nag cat la ñuy wax, ba suñ bëggee wax moo bi cat la ñuy wax. Mais lii dal nit tey, par exemple tey, li tax ma ne nañ yee conscience nit ñi.
Waaw.
Yow mee seetaan nga dem ci sëriñ wala fu mu mën a dem. Lim la wax ne la moo la dal.
Waaw.
Moo sa jàngoro. Ba tax nga amee cat. Boo xoolee sa côté fi nga toog dal na sa morom te amul cat.
Doy na waar.
Mu wutal ko lay. Dégg nit da ngay def loo am mu dem. Loo nga mu yàqu.
Loo yaakaar mu tas.
Lépp looy def ñu le bu siiwee yàqu na. Boo amee teraanga ñu la nëbb ko nit ñi ndax nit ñi luñ xam mu yàqu. Bu dee oto bu defar nga yor ñu la attention moytul. Moytul cat. Léegi ma wax la yow mi may seetaan. Waaw, nitu zaahir yii. Nitu zaahir yii ñi yëngu ci mbiru zaahir. Tey Belgique annoncé nañ ko ay mois te egseegul. Bii yi jeex na. Te ki koy def mu siiw moo tax biyam jar. Moo tax mu am xaalis. Ñëpp xam nañ ki ko organisé, lim am ci bien ni mu toll. Lim am ci million ni mu toll. Amul kuy dund ci Sénégal gi te xamooloo Youssou Ndour. Lim am xamoo ko. Belgique amul ku ko xamul ci àdduna. Waa Bercy. Waa lan moo tax man Moustapha Dramé ñu ne man sama mbir bu siiwee yàqu. Su ma amee oto mu yàqu ñu ne ma cat la. Lu mu dugg mu am gàllankoor ñu ne ma cat la. Te moom Youssou Ndour léppam siiw di dox, man sama mbir siiw yàqu. Xanaa kon du woon ne bët ak lamañ muy joxe cat moom gisut ko te doone ma Youssou Ndour amul ku gisut, amul ku mos a génnee sa kàddu sànni ko ci deram bi. Beneen bi, bu dee ne xale bu góor bu sotti.
Ba jëmmi jamono. Ñu ne la moytul bët, moytul làmmiñ. Moytul li ñu xamal la. Loo am na bokk. Waaw, kanaa kon tey masalan tey Wally Seck bi tabax building fii ci côté VDN bi. Kuy romb seen ko. Oto ñëpp gis ko ci internet bi. Moom ñëpp di ko gis. Léppam di siiw. Muy dugg avion ak avion ni mu danger. Jógee Sénégal ba Italie. Def mbiram wàcc. Xanaa kon moom cat ak bët ak làmmiñ bi jàppul ko.
Doy na waar de. Lii. Allahu akbar.
Dégg daaj. Ma jox la benn exemple. Da ngay gis benn xale boo xam ne jigéen. Tey nga ànd ak sa borom kër nga ëmb.
Waaw.
3 mois, 4 mois, mën naa ne Yàlla war ruuxu ne malaaka bi waral ma ruuxu ci biir ndaw si. Waaye nag taxaw bala ngay dem, juróomi xeetu ruuxu moo am. Xanaa benn ruuxu boo xam ne nii bi boo ko wal.
Waaw.
Borom 35 ans lay am génn àdduna. Waaye léegi boo demee waral ma ko ci biitu soxna si diw, doom ji na nekk góor. Waaye nag wërsëgam ci àdduna ci biir 35 ans yi, 35 millions laa dogal na la war a am ci àdduna. Te 20 at da koy jàng, 5 at da koy liggéey, 10 at dong les 35 millions yi tege ci loxoom. La te loolu ci xale mu arwax la boo dara xewagul. Léegi sa yaay ëmb la 9 weer nga juddu, jàng 20 at, ku 5 at liggéey, 10 at yi Yàlla xapp la 35 millions yi profité pour nga lekk ko mu jeex. Mu yóbbu la barsàq nga tëdd parce que loolu waloon ci sa biir ruuxu ga ba dara amagul. Waaye léegi kooku génn fii rek ci autoroute à péage bi am soog dee, ñu ne cat la daa gaaw sotti, ku gaaw sotti jógee fi. Kanaa kon moom ana cat? Déedéet, du cat.
Joueur yi rek jël ñoom exemple.
Du cat.
Footballeur yi.
Exemple ci loolu. Léegi tey kooku noonu nag am soog dee ci yoon wi. Yëg nga ne am na benn xale bu góor boo xam ne day xaar ba minuit. Mu taal kat-katam. Jël fii ci autoroute à péage bi, maanaam ci VDN bi jëm Almadi. Yëpp benn xale bu jigéen ci kanam. Di daw 150. Boole kook mandi. Bu demee bu waat fas yéene toog jënd sàngara, bidon sàngara. Boo xam ne tey boo ko doon jënd fii ci bitig mag yi, mu ngi jar 20 000. Nga dem jënd ko fee 100 000 francs. Benn canette boisson buy jar 400 francs ci bitig yi, nga dem jënd ko boîte 2500. Paquet cigarette buy jar fii 600 francs, nga jënd ko fële 1500. Soo paree ànd ak xale bu jigéen bi fajar gi ngeen dem seen néeg yéen ñaar lépp. Te kat moom moo mbiram mi ngi gën a dox, maanaam moom mbiram mi ngi gën di dox.
Doy na waar de.
Ana cat kon? Nga ko moom cat da ko mooy. Beneen bi ci topp. Série football.
Waaw.
Nekk multimilliardaire. Ñëpp di leen suivre. Di wax ci ñoom. Ana kan moo yëwtuut kàddoom teg ko ci Lionel Messi? Ana kan moo yëwtuut kàddoom teg ko ci Ronaldinho? Ronaldo, Mbappé, Gana Gueye, Sadio Mané. Ana kan moo tudd seen ku leen xool ak ku leen waxul seen mbir? Te boo xoolee ñoom ñi ngi am xaay rek. Di am ay chiffres milliards. Ñu ne fi rek naan cat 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 cat. Ma jël exemple. Ousmane Sonko. Daaw ci heure bii.
Waaw.
Bu fekkee làmmiñ ak bët mooy joxe cat laa wax. Mooy tax loo dugg mu yàqu. Ousmane Sonko daaw la fi 3 mars passé. Lépp amul Sénégalais ci àdduna bi ku ko tuddut.
Wallaay ñëpp.
Daa léegi ci diggante bi mu gën a xam mbooloo, gën a xam bayra, nekk maire Ziguinchor, gën a nekk actualité. Ku ko tudd sa place, sa émission bi du neex. Waa moom lu anam moom lu mu def moom ba cat ba ko ci moom, bu dee cat moom mooy gàllankoor doomu aadama.
Mbokk yi, mbir a ngi feeñ de.
Bu dee cat, waaw, bu dee cat mooy gàllankoor doomu aadama, heure bi war na fekk Ousmane Sonko damu wala mu yàqu.
Adji Sarr dafa mel ne coow li sax rey ko def ko dara.
Waa Adji Sarr, boo demee amul sëriñ. Kenn ñaanalu ko. Sanguwut, takkut, suuluwut. Te ñi jëfandikoo lasaraar bu ñu ko mën a lekk lekk ko, mënuñ ci moom tus. Te boo demee sax mu ngi ci boole ut ay faram di tëdd ñoom dëkk ci sobe. Ana lu ñu mën ci moom? Làmmiñ ak bët sax bu fekkee kaaraange ngay am mucc ci yow. Waaw, kon Adji Sarr moom kanaa kon moom cat rey na ko moom. Conscience yi laa yee, conscience yi. Mooy li nekk ci ruuxu doomu aadama yi, seen xel yi, seen science pour ñu yeew. Waa ana cat kon? Dégg daaj.
Doy na waar de.
Dégg daaj. Man Moustapha Dramé par exemple, chaque jour que jëfee nit ñi compte TikTok yi partagé ma. Wax lu la neex. TikTok yi.
Ay ndeysaan.
Yenn sëriñ ci booy yi di ma xeex. Te ba léegi mënuñu maa jot. Waaw, kanaa kon cat bu doon gàllankoor nit, man sa man ngañ man kanaa kon man kon tey jii 5000 vues la am. 5000 vues la am, 5000 vues la am. Waaw, ana bërëb la mañ léegi nag li am leneen la.
Li am lan la?
Ok.
Parce que nit ñi tamit bëgg nañoo xam lan moo am ginnaaw cat amul.
Te seetloo benn affaire. Non, c'est que waxuma ne cat amul. Waaye li ñu tuddee ne mooy joxe cat, loolu joxewul cat.
Ok.
Beneen bi sax mooy dégg daaj. Bu fekkee par exemple tey man damaa dem ci benn waay, képp kuñ mos a wax ne bët moo la gàllankoor, maam cat la yor, ngay sangu di takk di suulu di sarax ba léegi gisoo preuve, kon li la yor du cat, leneen la. Leneen li nag ka la génneloo sarax li saxaar na cat la yor, laaj ko lan mooy cat, parce que lu nu tuddal ci ma li ma gum ni yëpp ne ko Moustapha Dramé Yàlla kese nee na am na diw ak diw ni ñaa ngi koy tudd di ko taas di ko yàq te ba léegi muy kon ni dem. Bu doon loolu kan ko man nangam wala kon kooku nangam.
Dëgg la.
Leneen li nag jàng di weesu, gars yi dañ ko war a gëstu jàng. Yéen Yàlla ma salaam salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg xam nga lan moo am? Gaaf.
Gaaf.
Gaaf, gaaf la gars yi di wax cat.
La ilaha illallah.
Gaaf la ñuy wax cat. Yéen Yàlla ma salaam salaam nee na mbir moo mën a teg bët ci àdduna, Yàlla rof na ca barke mbaa mu rof ci ak gaaf.
La ilaha.
Yent bi nee na képp koo romb mu wax wala mu xool nga am gàllankoor fi nga toll immédiatement, nañu jël ka wax ci yow wala mu xool la ba nga am gàllankoor ba mbir jàpp la, nañu raxas cër yi muy jàppoo jox la ko nga sangoo ko, la la jàpp bàyyi la. Yent bee ko wax de.
Kon ñaan mënta ñàkk.
Du samay wax, dégg ko de. Waaye léegi nit ñi nag kon dañoo war a seeti gaaf.
Gaaf.
Lépp lu amu yàqu, lu dugg mu dem, loo yaakaar mu tas. Ngay liggéey ne ci bërëb 10 at mu ñu lay embauché, ngay sëy ci kër mënoo am doom, doom ju am mu faatu, loo lekk léegi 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 mu ras te mënoo xam nooy def. Nga jékki-jékki sa biir am yeneen ak yeneen, gaaf a koy def. Tey jii ñi mu wax ni yëpp ñu nekk ay milliardaires, xam nga ca jàpp leen. Mais kooku am na gaaf. Xanaa xamoon ne tëdd ci jigéen di sëy ak moom moo def ci kawam 2 minutes, 3 minutes, gaaf la.
Néew kàttan.
Néew kattan gaaf la. Yàlla moo lay may nga am centaine de millions, may la oto yu rafet, kër yu rafet, rocc sa kattan bi ngeen sëyee. Nga gis ni ki ñee ko ne kii ca jàpp ko, ah keñ waa ca jàpp ko, waaye gaafa ko jàpp nag.
Allahu akbar.
Laajal xale yi jigéen ñi. Ñi ma li ma gum fii yëpp laa wax, xoolal.
Allahu akbar.
Dégg ñi ma li ma gum fii ñëpp ñu am teraanga, laajal xale jigéen ñi, mënuñ si ñoom dara.
La ilaha.
Ñun ñëpp am problème sexuel. Bu fekk am kattanu sëy, yaa ngi naan sàngara di tux jàmba te kenn mënu ci dara. Lu ko waral? Mais loolu gaaf la.
Gaaf.
Naan sàngara gaaf la. Tux jàmba gaaf la. Yéen Yàlla moo sallallahu alayhi wasallam ne na gaaf day feeñ ci ay mbir. Ñu ne ko la mu ne day feeñ ci jigéen juy sëy ci kër ci mëntu am doom. Bu dee gaaf am na ko, loolu mooy gaaf benn. Day feeñ ba feeñ ci fas ci biir kër, day feeñ ba feeñ ci kër gu gent. Léeg-léeg nga dugg ci jigéen ci lépp taxaw.
Waaw, day am.
Parce que gaaf tax moo tax dafa am gaaf.
La ilaha illallah. Jigéen day am gaaf.
Jigéen day am gaaf. Fas bàyyi ma day am gaaf, kër day am gaaf.
La ilaha illallah.
Léegi nag boo duggee ci jigéen gu am gaaf, mooy waral lu mu fekkoon ci yow muy dox 150, mu wàññi ko doxloo ko 25. Léegi nag am na nag mbir mooy def ba xam jigéen ji ban gaaf la yor, nga créer solution. Waa ji lépp lu taxaw ci moom du xaat. Oto manuel yii.
Waaw.
Su pneu bi manqué air, manqué air. Li muy affiché ci table bord bi bokkut ak moteur bi bu amee problème la muy affiché ci table bord bi.
Déedéet, bokkul.
Seloo ko. Kon nit jigéen boo mën a gis mu dugg ci ni mu am jafe-jafe, am na lu muy signalé. Loola nag ci secret ngay mën a dem topp nit ki, gëstu ay mbiram, ba mën a xam ne effectivement kii lii la. Par exemple dégg daaj sobe.
Waaw.
Da ngay dégg ñooy dégg gàllankoor nit.
Waaw.
Waaye yëg ngeen dëkk bi ñi fi dàq njaalo ñoo fi ëpp alal.
Man nag lu ma jaaxal ngi nii, même mbër yi mooy sax ñoo fépp victoire.
Dama ne la da ngay dégg sëriñ ne la moytu sobe. Day gàllankoor nit. Ñi dàq njaaloo ci dëkk bi ñoo fi ëpp alal. Benn entreprise boo gis boo amul sans financement bi mu nga jógee ci tubaab yi.
Lobby.
Wala ci góor jigéen yi. Wala ci franc-maçon yi. Waaw, ñooñu ngeen ñun nag ñoo dëkk ci sobe. Xanaa xamoon ne ba ci sëriñ bi nga toog sa kër, sëriñ bi. Ba ci sëriñ bi da ngay dem xëy toog, benn waay jógee fële fanaane so ba mu nekk ko ñëw siyaaree la 500 000, 1 million, 2 millions, may la kër, may la oto.
La ilaha illallah.
Waaw, kon sobe est-ce que mooy gàllankoor nit? Bu doon loolu la, Moodu Moodu duñ dem Europe di liggéey. Noo nekkee jullit ja mokkal Alxuraan, am xam-xam, am soxna, tënk ci njub, ragal Yàlla, bàyyi ko fi dem ci tubaab yi di liggéeyal koo xam ne nii boo demee sax ci góor jigéen la wala franc-maçon wala xamu sax ko yent bi nga dégg léegi mu lay fay wer.
Bëri na.
Waaw, kanaa kon sobe moom du ne ma may bu doon loolee kenn kon moom moo ma personne moom waa ji moom mooy am teraanga dafay tubaab bi. Moo tax ne li waral nit di am gàllankoor du sobe. Sobe mun du gàllankoor kenn. Sobe dafa xaraam, lépp li waral sobe la Yàlla tere. Par exemple tey Lekk bi ngay lekk, avant nga ko lekk, lu dagan la, lu baax la. Ndox bi ngay naan lu baax la. Mais bu xasee dugg sa biir, am na lu ko soppi ba tax nga ma dem lii gannaaw kër. Bu xeñee ñëpp wala ginnaaw, boo ko tuuree ndox, il faut nga weesu doo ko mën a jàpp jiwaat. Bu fekk nga na jàpp nga tur ndox, foo nga jàppwaat. Parce que dafa am lu ko soppi ci biir moo tax.
Dëgg la.
Moo tax dafa am benn xadis boo xam ne man xarafa nafsu faqad xarafa rabbahu. Da ngay gis nit ñoo xam ne dégg-dégg bi ñu ci am dafa yéeme. Maanaam nit ku nekk mën nga xool ci sa biir jëm yi Yàlla ci borom subhaanahu wa taala.
Lay ndeysaan.
Dégg li nga lekk, kan moo ko transformé ci biit, def ko ay pàcc pàcc, lii deret, lii ndox, lii ñax, lii suq, lii nga tur ko ndox. Léegi nag li nekk ci biir nit nag ba transféré lekk gi, lu nekk mu defal ko pàcc mu tasaaroo. Loolu day traversé nit ku nekk ci am-amam, ci wér-gu-yaramam, ci gàllankooram, ci léppam. Lu mu amul mu ñàkk ko, wala lu mu duggoon génnaat ci, wala mënul am dara ba tëju umu. Fekk nag li soppi sa lekk lu mel noonu dafa am ci zaahir luy soppi sa, luy traversé sa situation, changé ko. Nga dem ci ne mu ne la sobe la, ndoy sobe. Yow keñ nel xamoo lan moo soppi ay mbiram ba tax mënul dox.
Surtout loolu.
Ñoom sax neex théâtre kat yi. Des années ñu ngi théâtre rek di gën di dem.
Dëgg la.
Boo leen gisee tey mën nga ne ñoom ñooñu ñu ngi sant Yàlla, am ay soxna ne ci jàmm. Mais koo ci laajoon tey am na au fond loo xam ne bu netti woon nga génne junne may ko.
Dëgg la.
Loolu mooy gaaf ci nit.
Mooy gaaf.
Buñ jaawalee gaaf ak barke. Buñ jax ne sobe mooy gàllankoor ni, déedéet. Leneen la. Su ma numéro téléphone yaa ngi affiché. Yëpp nag ku ci bëgg a xam dara lu nekk ci yow mu leer peng. Soo ma téléphone ñu wax la ci lu wet loo xam ne ni nit du ko dindi. Ndax lii ma dëkk, lii ma wax ci wàllu gaaf. Yaakaar naa c'est la première fois nit ñi doog a dégg nit ku développé ci lu mel nii.
Dëgg la. Lii jaaxal na ma.
Jaa ngi.
Mais pour nit ki xam loolu lépp, faaw nga sukkandiku ci seet ngir mën a xam kenn ku nekk li ko dal.
Xam nga seet, da ngay dégg sax ci nit ñi ku koy ndamoo. Léeg-léeg nga dégg sëñ bu ne la: man damay seet jooni jooni, maanaam da nga may yónnee seet bi léegi, ma seet la léegi. Maa xamula ne képp loolu caaxaan la. Yéen Yàlla moo salaam salaam nañu ba ngeen seet da ngay nafile ñaar rakk, jàng lii, def lii, tëddi tanaay, sakk nu ko dimbal ci Yàlla, nekk woon ma nangam. Yow digg bëccëg jant bi ne dang dangaa leer nañ, ñëpp di xool xuli sama di xoole, nga ne waa ji yónnee ma 30 000 francs léegi wala 50 000 léegi, ma xoolal la, wax la li ne ci biir. Dégg lii, est-ce que mën na ne? Kon na ñëpp ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mu gindi ñu ci jaami Yàlla yi ba lépp luy nit solo su nit wax ñu mën ko saafara.
Amiin.
Loolu la. Jaajëf.
Sëñ Moustapha, tey danañ dugg ci li nga xamante ne moom mooy sungufu jabet bi, nebedaay bi. Nga ne ma tey alhamdulilah ba bi nga tombewee ak sunguf si nekk fii, mbir maa ngi nii te ñëw na.
Sunguf si jabet baa ngi nii. Bari na fi. Lii li ma waxoon laay waxaat. Képp koo xam ne da nga ko soxla nga yor jabet, demal nga defee analyse. Xool sa suukar, xool sa tension ba noppi. Nga ñëw ñu jox la, wax la ni nga koy traité. Soo paree ci traitement bi, nga wax ñu bu ñu joxe traitement nga def ko suur yi ñu wax ba noppi. Nga dellu ci médecin bi ne ko defalaat ma analyse. Nga xool sa deret, sa tension, xool sa suukar, xool sa xorom, dellusiwaat. Bu fekkee amul résultat, li nga jox ñu delloo la ko.
Loolu leer na.
Nañu.
Loolu leer na.
Waaw, loolu moo ñoo ko wax moom.
Tey sëñ bi, su ma ne laa li nga xamante ni mooy lu am solo li nga annoncé mooy journée consultation nga xamante ni da ngay seetal nit ñi gratuit di ko maye, te nga koy def bisu mercredi à partir de 15h ba 17h. Tous les mercredis la wala mercredi bii rek la?
Mercredi bi ci kattanu Yàlla, 15 heures ba 17 heures ci ngoon, 200 personnes laay jël seetal leen gratuite, def ko xaddiya yi sallam. Nit ku nekk li nga liggéey ci nga jaamu Yàlla. Yaakaar naa ne ba nga doogee ñaan ba léegi, dem ci sëriñ ba léegi, dem nga ci ku ne. Yaa ngi doog a dégg ku def seet gratuite 200 personnes. Mercredi ku woote, jël sa tur, jël laaj la li ñu soxla ci yow, nga jox ñu ko, ñu xoolal la gratuite ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Bu 15 heures, 5 heures ci ngoon nag, bu xasee passé, ku woote boo fajut ñun duñu jox nga xool ko. Loolu moom c'est automatique.
Allahu akbar.
5 heures la, 15 heures lay commencé ba 17 heures ci ngoon. Ku woote ci kattanu Yàlla ñu xool la gratuite. Ku woote na avant boobu ñu wax la la ñuy seetee. Après boobu ku woote ñu wax, waaye heure boobu moom ku ci oote ñu jël seen mbir xoolal ko ci kattanu Yàlla moo xam.
Sëñ bi Idrissa Gana Gueye, gis nañ ne daaw ci waxtu wi bañ ko bëggee solo mooy góor jigéen yi, dafa waxoon ne dafa amoon problème mu biir, biiram mooy metti ba tax na solu ko woon. Ren ñu gis ne match bi waaj tàmbali, mu yëg ca kaw vestiaire ya, góor jigéen ñi ak yenn tubaab yi, ñenn ñi ñu ngi koy mel ni lu koy tëkku parce que lan moo tax solu ko. Moom nag jullit la te am na loo xamante ni bu ko defee tey jii mën naa am xale yi roy ko ci. Ban jàngat ngay def ci li nga xamante ni Idrissa Gana Gueye def na ko? Daf ko waroon a sol war a ñàkk a sol gi moo gën?
Dama la mën wax ne la ñu ngi koy félicité. Yàlla am na beneen yàpp bu jën.
Wallaay ndeysaan.
Am na teraanga ba noppi. Su ko neexoon jaay ngorom sol ko. Mënuñu ci dara.
Dëgg la.
Ndax lim jot def indi ñu Coupe d'Afrique, sedd na suñu xol. Kon leen lu mu defaat mën nañ ko comprendre. Waaye ñu sant Yàlla ci suñu équipe nationale ba mu amee ay jeunes yu bëgg lislaam. Dama gis Sadio Mané. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di ko ziara. Di ko ñaanal Yàlla. Sadio, Yàlla na jël Ballon d'Or bi. Dama ne maa ngi nuyu Sadio Mané. Di nuyu yaayam. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na jël Ballon d'Or bi. Xam naa dana jafe nag. Dana jafe. Ndax ki mu ko seqal mooy Benzema, français la.
Dëgg la.
Te gars yi nit ku ñuul, gars yi bëgguñu jël Ballon d'Or.
Dëgg la, dañoo soxor de.
Waaye Sadio Mané ak l'islam gi mu yor, kurus gi ma ko gis mu yor, su ko baxut, fi kurus yëbbu ñu la ko yëbbu. Kurus képp ku baxoo ko da lay yóbbu hadratu ilahiya, pays malakoot, jabaroot, xawut, laahut. Kon moom mi ngi koy liggéey ngëp kurus gi baxut, xaalaa kulli xaalin dina ngëp Ballon d'Or, kenn mënu ci dara. Meilleur joueur d'Afrique, meilleur joueur du monde. Di nga ko mos a dégg ci Sadio Mané, incha Allah taala. Gana Gueye ñu ko félicité, moom ak beneen boy bi Diallo. Fi ñu nekk ci France.
Abdou Diallo.
Abdou Diallo. Ñu leen di félicité. Seen yar, seen bëgg lu baax, bëgg lislaam. Fi ngeen teg seen tànk fii na dëgër. Na dëgër. Yàlla joxe lépp te mooy lépp ci loxoom. Ñoo ngi ko encouragé. Di ñaan nag Sénégal yëpp nañ ko ñaanal. Képp ko jóg pour nopp ko, pour notal ko, maanaam pour heure bu tubaab yi jógee wala lobby yi pour fitnaal ko, gàllankoor ko ca club ba mu nekk, Yàlla dox ci digganteem ak ñooñu ba seen pexe du sotti. Ndax lépp lu sotti kat Yàlla la sopp. Kon Gana Gueye, la sëñ Mansour waxoon Alaaji Abdou Aziz, sëñ Abdou Aziz Al Amin laa lay wax. Fi nga teg sa tànk fi la, na dëgër. Na dëgër, na dëgër.
Na dëgër ki ci Gana. Tey sëñ bi, danañ dugg ci li nga xamante ni mooy Bercy bi. Junj nga ci sànq nga ni billet fees na. Yan information nga jot ba ne fees na?
Ñëpp yëg nañ ne Bercy, ni ñu koy wax Bercy.
Waaw, Bercy, waaw.
Bercy.
Waaw, mooy Arena Hotel.
Fees na. Su may wax naan Sénégal 95 % ay tur, ay nit ñoo tudd fi nekk, nit ñi duñ ma diglu. Imagineel ñu jënd billet yëpp, boo doon xoolee ñu ëpp si ñoom ay jullit lañu. Weesu ne ñii murit lañu. Weesu ne ñii taalibe Seex na Tijaani lañ. Xam naa nag ibaadu duñ ci bari. Déedéet.
Ndax loolu pourtant am na ibaadu yu dem soirée.
Dama ne duñ ci bari laa wax. Gis nga ma li ma jaaxal. Ñun ñu tënku ci tarixa yi. Ñun ñooy fesal boîte yi, ñooy naan sàngara si, ñooy ëmbal jigéen ñi, ñun ñooy tux yàmbaa ji ak sàngara si. Ñun ñi tënku ci tarixa yi ñoo koy def.
C'est grave ça.
Beneen bi, ñi organiser boîte yi, koo ci fëggoon guddi na ko fa bokk, muy la kër diw mooy sama sëriñ, te kam wax kooku nit diine la. Kon lu bon li ci dëkk bi yëpp, ñun ñooñu jëriñ ñi ñoo koy def. Dégg daaj.
Waaw.
Bercy fees na. Dama wax ne képp ku jëndi billet dem Bercy, mu mel ne da ngaa jëndi billet àllaaxira pour safara.
Oh.
Waaye dëgg, boo duggee avion, dagg billet jëm Bercy, avion bi naaw daanu nag. Fekk yow sa billet bi nga jëndoon, yow sa yéene, sa xaatir moo doon dem Bercy, ndax yëg nga ne safara nga jëm? Maanaam ki ëpp fit ci àdduna mooy ki dagg billet jëm Bercy, dugg ci avion, te mu wét la ne lii ci loxo Yàlla la nekk. Bu daanoo ñëpp dee. Yow sa yéene boobu jamono moo doon dem Bercy, bu sa bakkan desee, ndax yëg nga ne mbindeef bu Yàlla bind moo dox sa diggante Yàlla ba du la duma?
Lii.
Dégg daaj. Yëg nga ne musique dafa xaraam.
Waaw. Waaw.
Dajale góor jigéen bi dafa xaraam. Rawatina nga def ko international, bàkkaar yi bu doon 50 day nekk 200 day nekk 200. Mbokki jullit yi, yéen taalibe Xaadimu Rasuul yi dagg billet pour dem Bercy, tey ngeen a bàyyi Sëñ Tuubaa, kon ngeen jëm a nekk taalibe Iblis, ndax taalibe Sëñ Tuubaa du dem Bercy. Yéen ñi bokk ci taalibe Cheikh na Tidiane yi, ngeen ne taalibe Cheikh Tidiane ngeen, bëgg ngeen Baay Ñas, bëgg ngeen Seydi Hadji Malick.
Ba ngeen Sëriñ Babacar Sy, nga ne bëgg ngeen yent bi. Bu ngeen leen bëggoon, da ngeen ne nekk ñoom ci lañ bëgg ngeen nekk ca. Li ngeen ne muy dem Belgique wala dem Italie ci musique yi, lépp lu xaraam la te ñoom nekk ñoon ci lii. Mbokk yi, na nit di bàyyi dem boîte wala dem Belgique wala dem soirée ba noppi ne jullit la, loolu nekku nit ñi ba. Nekku nit ñi ba. Képp kuy dagg billet di dem Belgique, na nga ragal Yàlla ci li nekk. Bokkutoo ci taalibe kenn muy taalibe ni ku baax.
Kon ñu demoon Brescia ca Wally Seck ba ñoom, fu ñu jëm ñoom?
Dégg la ma. Képp ku organisé fecc muy Belgique, nu ko waxee ne Brescia.
Waaw.
Ñoom ñoo ñëpp laa wax. Par exemple tey boo demoon safara Sambour 1 ba 45, Yàlla xam na ne ñoom rek ñoo fay nekk. Na nit ñi di bàyyi wax naan non buñ tuubut nangam nangam. Ma ne ñi nekk ci métier musique, kenn si ñoom jëlagu di ci tuub te kenn du mës a tuub.
Mais musique, est-ce que nekkul day soulager nit tamit? Dafa neex de. Xam nga lu légère la tamit, loo xamante ni des fois nit ki day am lu ko metti, war a féexal xolam, wala gisoo loolu yow?
Voilà, dëgg. Adduna bi xol du fi mës a féex. Billaahi wa kitaabi, xol du fi mës a féex, dégg daaj. Dëgg. Xoolal buur bi nekk Dubaay. Dee démb. Centaine de milliards la wax la bàyyi ci kaw suuf. Yaa teg ko feebar parce que lu ëpp 2 ans. Wala lu ëpp 2 ans, ay at mënul wér. Ba dem doo génn àdduna. Ñu jox ko souterrain boo xam ne gratuit la, jar ñaar dërëm, bàyyi building ay milliards. Mbokk dégg. Xol ku yaakaar ne dina féex ci àdduna. Par exemple tey boo dee xale ngay jàngee ko, yaa ngi xalaat tekki. Heure boo xalaatee am amatoo moral. Boo amee jabar yaa ngi bëgg am doom. Boo amee doom yaa ngi bëgg ñu baax. Booy liggéey di am teraanga yaa ngi xalaat mujj gi fan la. Loolu yëpp nag tant que nit mu ko xalaat, xolam du féex. Boo xalaatee dee, yaa ngi xalaat boo dee ci lan ngay nekk. Te ñëpp am problème boobu. Keroog bi nga juddoo am nga problème mu après dee ci lan ngay ne. Maanaam yi ma sallallahu alayhi wasallam ak sëñ Touba Xaadim Rasul, tey sëñ Babacar Sy, ñoom jamono ji ma wax yow ñu tëj bisu ñoom ci luñ ne. Question bi loolu la. Ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Kuy xalaat lii ci àdduna sa xol mos a féex. Nit ku ne ma dama safara nag mooy wari lu féexal xolom. Mbokk yi, xol du mos a féex. Àdduna bi lépp finde la. Xoolal sëy sëy.
Waaw.
Plaisir. Gars yi dañuy xëy di dangi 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 di wut jigéen. Nga dem ci jigéen, Yàlla rocc sa kattan def la 2 minutes, soo paree nga rus. Bu dee njaalo nga doon def, da ngay rus, da ngay rus. Bu dee sa jabar sax da nga rus, ndax boo sañoon da nga def lu ëpp 2 minutes. Waa sëñ bi, kon ana bànneex ci xol? Léeg-léeg nga gis nit ku gëmut Yàlla di sëy 2 minutes wala 3 minutes naan day wut garabu ngóora, te yow ki lay jaay garabu ngóora moom boo dee mënut def 2 minutes. Dégg ma de. Ki lay jaay garabu ngóora boo dee moom mënut def 2 minutes. Dégg. Kuy sëy, képp kuy sëy am 2 minutes ci sëy, santal Yàlla te góorgóorlu.
Sëñ bi, deux gàtt na de. Xale yi ku leen ko xëpp 2 minutes bu ñu xëyee mbamb la.
Dégg daaj.
Waaw.
Képp ku Yàlla may ngay def 2 minutes tey, mayoon na la 10 minutes, mayoon na la kattan, ndax kenn juddu am 2 minutes. Kanaa nga juddoo feebar. Mooy gaaf juddoo ko mënut ne. Boo demee nag ba jamono dox ngay def 2 minutes, 3 minutes, santal Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te xam ne Yàlla moo waxoon ne kattan moo koy joxe te mayu ko doo ko abale. Ana sant goo nga war sant Yàlla? Sant gi nag bu la xasee traversé loolu nekk ci yow, da ngay muñ sant Yàlla, donte nag am nañu ko mën a faj. Waaye bëriwul nag. Déedéet, comme neex na ut ci xaalis, yor naa garabu ngóoro nga ngëng. Yéen ñi mos a dem ci sëriñ mu jàllee garabu ngóor yëpp gisul résultat. Ku ci gis sama numéro nga xoo ma nga ne man gis na résultat.
Sëñ Moustapha, tey su ma ne laa am na loo xamante ni moom la ñuy tëjee émission, bokk na ci la xewoon ba tey ca télévision ba, Kouthia démissionné na. Ñu gis ne Kouthia kilifa yi dañ koy suivre tamit. Tey boo ubbee télé bi doo ci gis Kouthia. Yéen kilifa yi nga xamante ni des fois Kouthia la ñenn ñi daan mottali ko, tey ana nan ngeen ko dundee?
Dégg, dama am habitude, man dama am habitude lépp loo xam ne lu xew la muy actualité. Bu ci yenn xale yi sëriñ si xasee tudd si seen gémmiñ yi, dootuma waxati, damay bàyyi xaar leneen. Nit nag il faut nga am mat gu day ni loo gis nit wax wala nit jëf ko, nga bokk xut leneen. Bu dee am nga xam-xam. Mbirum Kouthia, mag Kouthia dégg neen téléphone bu yàggul. Fi ñu déggee téléphone ak fi mu démissionné, fi coow li amee motul une semaine. Dégg nañ téléphone.
Kon mënumaa wax ci ay mbiram. Na ma ko nit ñi baal. Te maa ngi ko ñaan Yàlla nag na fexe bu mu dellu TFM. Kouthia bu fekkee am na ñaan, am na ñaanu waajur, bëgg na lu baax, am na bëgg na avenir am, na dem taxawali organe boppam, dëggal boppam, wane boppam. Ña ko bëggoon daan ko si fekk ci ko fa mu jëm boppam.
Li nga koy digal.
Lii laa koy digal. Bu mu mos a dellu TFM.
Yow loolu nga bëgg.
Yàlla am na lu gën TFM.
Mais bu ko def baaru.
Télé boo xam ne animatrice bi jigéen bi lu ne lay def di wane ay tatam.
Ko kan la? Ban animatrice la?
Ana benn animatrice bu nekk foofu ci télé bi. Lu ne lay def, sol lu bon, di wane ay taatam, di wan nit ñi gannaaw, wane sama tat yaa ngi. Ana kan mu may jël? Waaw, boobu télé dafa xaraam. Beneen bi ki topp, Kouthia li muy liggéey TFM, oustaz TFM liggéeyuñ ko TFM. Oustaz muy Kouthia muy comédien te mosu drapé di jàngal xale éducation. Mais oustaz yi toog ci télé bi nag te xamul lenn lu ñu wax lu neex Yàlla. Lépp loo mës a dégg oustaz yi wax ko, boo yëree yeneen téere yi ñaare dañ ko dàq.
C'est grave ça.
Léeg-léeg nga dalal sëriñ, xoolal TFM. Gis naa ci yor ko ñu dalal benn sëriñ. Ne moom am na ay jinne. Ay oustaz toog di ko dooleel naan ko effectivement gis naa sax dem ba ci kii animé émission bi naan ko mais gis naa ay sëriñ di la tudd ne ñoom ne yow bon di la classe te ñoom léeg-léeg ñu wax lu amut. Ñu ne man léeg-léeg ma wax lu amul.
Waaw.
Ma la ñu gaarawaale. Question bi sëriñ bi moo ko préparé bu jox leen ko. Waaye télé bi toll TFM, xalifa généraux yi di ko seetaan. Daaw sëñ Mbaye Sy Mansour woote ci. Est-ce que war nañoo dalal nit mu toog fa naan moom yor na ay jinne, di image, di nettali jinne ni muy génnee ci nit, ni muy dugg ci nit, lépp ay fenn kett la.
Ah bon?
Ñoom ñu ko jàppale ci fen mi, ñoom oustaz yi ak ki nga xam ne ni moom mooy animé émission bi. Ba noppi ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy sol yére olof, teg garafaas, seen kanam gi ne guddi guddi lu xaraam. Sëriñ bi nangoo toog janoog ñoom, oustaz yi nangoo toog janoog ñoom, mais li ku ci wax mooy dëgg, loolu sharia nanguwut ko. Beneen bi, nit ñi bàyyi télé émission yu ñuy jaay, émission boo xam ne da nga toog waxal Yàlla, il faut nga génnee ay millions pour toog. Ah. Est-ce que dëkk bi am na lislaam? Dama ne Kouthia, li ma wax sànq gën a la wax, fi nga teg sa tànk fële na dëgër, bu la kenn delloo foofu, nekk ci leneen moo gën.
Sëñ Moustapha, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV?
Di nuyu, di wax son excellence président Macky Sall ak njiitu CEDEAO yëpp. Nañu bàyyi xel suma gars yi nekk Mali, militaire ne Mali. Da nga nekk Mali def demoon fa mission. Embargo bi fekk leen fi. Bañ pare mission léegi def na 5 mois ba léegi ñu ngi fa, mënuñu ñibbisi. Am nañ ay jabar, am nañ ay doom. Te xaalis lu mu neex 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 neex, jabar ak doom moo ko dàq. Di wax son excellence président Macky Sall, maa ngi lay ñaan, xam naa ne sax mbiru CEDEAO la. Waaye dimbale ñu comme yow yaakaar naa ne am nga fa doole. Maa ngi lay ñaan nga taxawu suñu bokk soldats yooyu nekk foofu ci mission ba, pour ñu ñibbisi. Vraiment sonn nañu te bëgg nañu ñibbisi. Seen jabar yi namoon nañ leen, seen doom yi namoon nañ leen. Tam ma yow président de la République ak man ak keneen ki may ci daan bu sañoon bu xëyee gis doomam. Ñoom amatuñu plaisir boobu. Ñoo ngi ñaan ba ci général bi, bu ma seetaanee te mu ma seetaan xam naa ko. Na bind rapport envoyé ko président bi, ñu xool nu ñu organiser loolu ba gaa yi ñibbi. Dinañu tamit élèves grade yi nekk Fatick def formation. Am naa ci ay xarit yu jigéen ak yu góor, élèves grade yi. Yi nekk Fatick def formation actuellement nii. Am na sax ci ñoom ñu nekk permission. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal Yàlla. Di nuyu ñëpp, di ziara ñëpp. Fi amaanillah wa salaam wa barakaatu, jaay.
Ayca, dégg ngeen sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese, waxtaan wu am njëriñ yi mu waxtaan tey, mu nekk waxtaan woo xamante ni njëriñ la woon ak ay ngëneel, mu leeral ci leeral lu am solo. Bokk na ci li ñuy tuddee cat te du cat, bokk na ci jabet, bokk na ci mbirum consultation gratuite bi, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy mbirum Bercy. Waaye Kouthia tamit andi na ci ay leeral yu am solo. Ayca mbokk yi, numéro baa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot Cheikh Moustapha Dramé Yàlla kese. Mbokk mu ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.